Sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi dellu di sant Borom bi bu baax, moom mi ñu may wér ak kàttan, may leen ko ba ñu dellu siwaat ci kàttanam ak mbaaxam, toog ak yéen ci seen émission Soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi koy defee alxames bu jot ci kàttanu Borom bi, bu 15h30 jotee jàpp jëm 17h ci rajo Dunya la du Cœur. Ah, ñu amoon congé nag luy toll ci un mois. Xam ngeen ni koor gi fa tubaarkàlla, macha Allah, at bu jot noonu lay demee. Ñu sante ko Borom bi subhanahu wa taala, dugg ceeg bisimilah rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy ñaan rek jalal jalal waa kamal, lépp lu ñu ñaanoon ci koor gi, Yàlla na ko Yàlla nangu, lépp lu ñu si jaamu aussi, Yàlla na ko Yàlla nangu bi jaay sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Ñu baalu leen ak baal leen ak, di ñaan Borom bi ci kàttanam ak ci mbaaxam mu boole ñu jéggal si dara Yeesu sant Muhammad ibnu Abdallah salawatullahi wa salaamu alayhi, borom barrière or ba ca Médine, sama xaritu bopp boobule. C'est rek nag ñu nuyu suñu ay partenaire, jumali suma nee juum, waaye képp ko xam ne mës nga jàpp ci émission bi de près sargal la.